Salaatu wasalaam ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu nuyu leen, ziar leen, ndokkeel leen ci jumaa ji.
Day ndokkeel yow it.
Di wax ñëpp jumaa mubarak.
Mënoon ngaa sol nag Lacoste bu noir bi, bañoon na sol orange bi, doon na ma gënal.
Ah, ñu kii.
Waaw.
Seen orange moom far na, far na de.
Doon na ma gënal.
Bokk orange bi.
Waaw.
Waaw, non.
Yéen mel na ay orange marocain noonu.
Yow loo def dama koy nangu ndax Cheikh al Islam.
Bilaay ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
Yow comme barxaamien nga. Vrai barxaamien.
Ndeysaan.
Dama lay nangul. Boo kiiwee, parce que man Cheikh al Islam dafa fort ci man. Parce que wóllëre bi ma defanteeg Cheikh Khoureychi Niass.
Ndeysaan.
Mooy Khoureychi mi ñuy fasante kóllëre ci bërëbu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif.
Bien sûr.
Kurus bi ma jox, saa yu kurus bi réeree rek dama naan ah, kóllëre Cheikh Omar, Cheikh Khoureychi ak Baye Niass ak Cheikh Ahmad Tidiane. Damay toogaat rek kurus bi ñu ne ma feeñ na fii.
Ñu indiwaatal la ko, day ñëw.
Waaw.
Day ñëwaat.
Loolu moom foor na. Te man maa waxoon Cheikh al Islam ni man amuma kóllëre kër Baye Niass. Yàlla boole ma Cheikh Baba Lamine.
Ndeysaan.
Ma dem ba Fès, Cheikh Khoureychi bëggoon ma gis, tase ak man foofu. Yow ku bëgg Baye rek man dama lay bëgg. Te Baye Niass man xoolee wu ma ko dimension bi ko nit ñi di xoolee. Côté temporel bi laa ko doon gën a xoolee.
Côté temporel.
Waaw, côté temporel bi, c'est-à-dire un grand homme boo xam ne ay état la doon defar. Donc boo xoolee côté rek li mu faydu bi rek da ngay kii, mais li mu tabax ëpp na état. C'est moom lay xoolee CEDEAO, Union africaine. Moom lay xoolee tey kenn koo xam ne gouvernance bi nga modèle ba pare ànd ak Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum.
Macha Allah.
PSS gagné fi première élection. Fii ñoom ñoo ko fi defoon. Donc côté boobu laa ko gën a fanwee. Nit ñi nag jàngale wuñ ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, waxoon naa Cheikh Yérim mu bind ci livre ne ko li nga bind Seydina Mohamed, après bindal ci Cheikh al Islam Baye Niass. Di nuyu ñëpp. Jaksaaw aussi tey la woon xadara bi. Suba mooy gàmmu Jaksaaw. Ñun ñëpp suba guddi ñu ngi fas yéene dem Jaksaaw Faas, dëkku Seydi Hadji Malick. Maam Abdou téyeloon ko tey si ne Sidi Ahmed téye ko. Ñu war fa dem ñun ñëpp di ziar ña fa newoon doon xadara ak ñi fi nekk ñëpp, di ziar ñëpp, ziar sëñ Moussa Mbacké Naawel, jaare ko ci buntu boobu, ziare Serigne Mountakha, ziar bu baax njabu taawam sëñ Bass, ziar Cheikh Maay comme ni ma ibbee, ziar bu baax a baax Cheikh Makhtar Laay, jaare ko ci Baye Njin Thiaw Laay. Di leen wax ñu yàlla nañ yegg si appel bi, ñu ngi koy teewlu di ko waajal. Ziar bu baax église bi, Monseigneur Benjamin Ndiaye, ziar bu baax nag Thierno Ahmad Tidiane Ba, Madina Gounass Daaka, ziar siraaju yi mu am yëpp, mooy siraaju Aan, mooy si Thierno siraaju Aan ak Añ, ñoom ñaar ñëpp. Donc di la wax bisimilah wala que mu nuyoo comme dañoo jóge fee ñëw, ma bëgg a ñëw rek nga may dugal ci.
Dama bëggoon nga ñu dugg ci syndicat yi.
Syndicat yi.
Wax ba tàng ci syndicat yi.
Waaw, mais moo tax nag dama xam ne Jibi, non, xam nga Jibi moom li ma leen wax moo ci nekk. Mooy Jibi dafa choisir averti. Son parti s'appelle Averti. Mu bëgg créer de citoyens avertis. Si les citoyens sont avertis, lii du am.
Déedéet.
C'est pourquoi man j'aime bien le averti. Parce que s'il y avait pas des citoyens avertis, duñu dund des éternels recommencements, des déceptions, de la manipulation, des informations. Ay nit ñëw créer des mensonges, ñi ñi nax nit ñi, de propagande. Affaire, mais c'est parce que on n'a pas des citoyens avertis. Parce que on a des citoyens manipulables yoo xam ne ni nit ñi dañ leen di jàpp rek di leen manipuler. C'est ça. Léegi nag bu amee une forme parti tuddul parti, formation politique la tudd. Donc vocation parti politique, c'est la formation citoyenne. Moo tax les partis comme les Républiques des valeurs, moi j'aime bien. Parce que là on parle de valeurs, république, citoyen averti. Donc mu nekk jeune parti boo xam ne ni bu fi mu teg ni tànkam, fi la Ousmane Sonko déparé. Bi Ousmane Sonko di doog a démarré, yii lay doon wax. Pastef c'est lan, c'est les valeurs, c'est les trucs anti système, nangam nangam, bañ yegg si fii tey. Ñëw dugg ci raw système bi. Ñoom dañ joggati système bi, ñoom ñëwuñu rek ne anti système de, ñoom dañoo naan système bi, sangoo ko, ñaw ci yére, saw ci ñaw ci grand boubou, Toccamiku ci, sol ko yére nag di daw ak moom.
toccamiku ci.
Ñi ñi jël 5 mètres, ñoom ñu dem jël 100 mètres def ci mbalaan. Amoo 60 ans yi sax, ñoom tuuti lañ jëloon, ñoom ay survêtement lañ jëloon ak ay kii, mais ñoom système bi dañ cee ñaw.
Sangoo ko.
Bali tisi lañ jël ñaw ko ci, sangoo ko.
Donc
Temps am na benn kii mooy ci xale jigéen ñi bi ñuy def noonu fan yi, te ñuy jël kii bi noonu, affaire bi, col gi noonu, def ko seen kaw di daw noonu, mooy seen challenge boobu.
Ah, Mooy bu fay naraa bi.
Waaw, boobu lañ def système, ñoom système dañ ko longoo di dox ak moom.
Mël fa woo ko.
Mën fa woo ko.
Dañ ko mël fa woo.
Sérieux.
Léegi nag nga ñëw ni ma parce que nga léegi nag moo tax ji bi moom foofu mu tàng, mais man comme yow, alternative ak rupture, xëy na ñu ngi koy xaar ci yow. Peut-être que amaguñ rupture.
Déedéet.
Amaguñ alternative. Donc ñu ngi koy xaar ci yéen, seen génération.
Surtout waa averti.
Mu yéen averti yow, j'invite ñoom Bart, Aba Mbaye, Thierno Bocoum, ñooñu peut-être que ngeen ñëw, Bougane, gëm sa bopp, cette génération ñu ñëw taxaw xeex. Gëm ko.
Foog ngeen avertir, foog ngeen avertir, surtout justice bi, il faut ngeen koy avertir.
C'est-à-dire Foofu rek ngeen jëm.
Il faut des réformes.
Oui.
Foofu ngeen jëm. Ñu dem dans les vraies ruptures. Te loolu pour ñu incarner ko nag, xam nga ñi wax nañ ba falu, wax moom dootu fi faleeti.
Déedéet.
Ndax ñëw Ousmane Sonko nag ak ngëneel la de. Ah Yii ñëw Pastef nag, Yàllaa ko dog, Yàllaa ko créé pour xam valeur nit ñi.
Wax dootu fi faleeti.
Absolument.
Seen ñëw ndam la de, si ngeen xàmmee ñi ñu baax ñi, xàmmee ñi ñu bon ñi, xàmmee ñi bëgg réew mi, xàmmee ñi bañ réew mi, xàmmee ñi mën ak ñi mënul, xàmmee ñi nga xam ne wax rek la ñu mën.
Ak ñi mënul.
C'est-à-dire wax rek, parce que ñoom danoo wax a wax a wax a wax a wax wax ba boo tëjee rajo yi, tëj lépp, seen baat ngay dégg, ndax ñoom 10 ans dañ doon wax.
Wax nañ.
Léegi nag moo tax danoo wax ba bu ñuy dégluwaat seen bopp dañ naan kii du man.
Kii est-ce que maa doon wax?
Moo tax waar rek la bu ñuy dégluwaat seen dañ naan kii du man, dañ maa soppi.
Grave et le plus grave.
Léegi nag
Ousmane Sonko amul lu muy wax te duñ ko vaar chaque jour.
Waaw, léegi wax xam
xam le gars, il a tout dit.
Yow demu Jomaay démb bi rek, demu Jomaay démb bi si magistrat rek vaar nañ ko. Jomaay ci boppam vaar nañ ko.
Xam nga wax a fal.
Président ñu ngi ko commencé vaar.
Mooy yow.
Non, wax moo leen fal.
Vaar nag day wàlle, xam nga. Vaar day wàlle.
Non, xam nga wax moo C'est-à-dire ji bi yéen da ngeen am chantier bu rëy de.
Non, bu baax baax.
Xam nga ñii waxaleen fal. Ñu yegg si ba ci pouvoir bi, jëfuñu, continuer di wax. Ñu leen di fàttali seeni wax. C'est-à-dire fi ñu toll nii ñoom dañu wax, c'est-à-dire dañoo wax ba FMI tëj gémmiñam. Xam nga, xam dañu wax ba FMI ne ñun fat nañ suñuy nopp ba juin ba 2025. C'est pour wax la ni attention ci ñi bëgg a def alternative ak ñi bëgg a créer des ruptures. C'est-à-dire il faut nga, parce que fii déggul ma ne Sénégal, xam nga 2029 mooy départ bu baax bi de. Parce que fal nañu ay ñi donn ñi fekkoon colon yi. Ñi nga xam ne fils école de la République lañ leen tuddee woon, ñëw nañu def 40 ans. Libéraux yi, waa kër Ablaye Wade yi ñëw def. Macky Sall jóge ci libéraux yi booleeg socialistes yi, ñu defandoo Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñëpp ci même système boobu la. Ousmane Sonko jóge fële ñëw nag. Li mu am yëpp ci wax la ko amee. Léegi nag mu yegg si nag indaale ay waxkat, teg leen aux affaires. Léegi nag à partir de règne Ousmane Sonko, képp ku fi nar a faluwaat, jëf lay doon.
Ci ay jëf lañ lay
Ci ay jëf lañ lay falee. Parce que xam nga bu njëkk sax suñu wax fii la yemoon ci biir dëkk bi. Mooy ci suñu biir. Mais waxi wax ji dafa génn bitim réew.
Da jël avion léegi, suñu waxee da jël vol.
Waaw, léegi nag suñu wax yi dafa génn bitim réew ba bailleurs yi, partenaires yi, ñoom ñëpp dañoo tëj seeni bunt, fay seeni rajo, parce que nee nañ mënatuñu déglu ay waxkat ñoo falu.
Et le plus grave mooy ku mu ne dinañ la jàpp, Waajalal sa bopp.
Léegi nag attention. Léegi nag attention.
C'est ça qui est le plus grave. Ku mu ne yow dinañ la jàpp wala kii dañ ko war a jàpp, waajalal sa bopp te xam nañ la jàpp. C'est le cas de Farba.
Man li ma wax daal, li may wax nii mooy fi ñu jëm. Fi ñu jëm mooy xam nga ñoom seen fal bi ñuy ñëw dañu ànd ak administration, ànd ak ay ñëpp lañ àndal, juristes yi ñëpp, ñi meroon ñëpp. Comme ni ko kii waxee, ñi bëgg revanche, ñi kii tudd, ñi nga xam dañu raté seen àdduna, ñi histoire bindul seen maam, bindul seen papa, bindul seen yaay, ñooñu ñëpp ñu bëgg a ñëw tëb ci événement bi. Ñi nga xam dañu amoon lu leen metti, ni leen Yàlla bindee neexu leen woon, ñu tënku ñi seen ñooñu noonu ñëpp àndandoo génnee li leen naqari, indi leen au pouvoir.
Ñooñu ñooy 54 % yi.
Ñooy 54 % yi. Ñi doon xool sa étage nii di la romb, ngay wàcc ci oto bi ñuy mer, ñi nga xam ne chaque jour ngay jënd yére, nga jënd oto, ñu koy waxtaane, ñooñu xam nga ñoo def révolution. Booy kii kaaw ka angle Farba bi, foofu nga koy kii. Te aujourd'hui j'ai entendu Maître Doudou Ndoye wax ci wax ju am solo.
C'est ça, dañuy dem directement ci
dégg Maître Doudou Ndoye tey mu wax ci wax ju am solo, daat ne nañu bàyyi nit ñi li leen Yàlla may.
Ci loolu la ñu titré sax affaire Farba.
Ñooñu nag ñoo fal. Léegi nag comme ñëw nañ 5 ans, robinet yi tëjul.
Ñëw nañ 5 ans, chaque jour Jibi di gën a solo.
Xam nga sànq ji bi maa la koy wax, nee naa la Farba daa takku ba dëgër. Quatre.